Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Waaw, vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la. Voilà, comme ni ngeen ko xamee rek, am na courrier AdSense yoo xam ne ñëw na fi. Voilà, balaa ñëw ci courrier AdSense yi nag, xëy na loo xamante ni fléau la ci réew mi, te nag comme ñun jeunes yi la ñuy waxal, te jeunes yi la gën a touché, ñu siy gën a ñaax jeunes yi ñu gën ci bàyyi xel. Voilà, donte nag dëkk yi moom bëri na fi loo xamante ne daanaka bu yàggee sax dafay mel ni maa tey la. Moo tax ay jamono président de ndox naan xaru, mais même bu ko nekkul dem da koy nuru. Voilà, léegi nag daf ci am ay affaires yoo xam ni man du ma dégg sax ñu koy wax, xëy na nag te xëy na doon na gën a démotiver ñi nga xamante ni dañuy jéem a dem ci gaal yi, bu doon yenn information yu bari ci li nga xam ne mooy risque sa dund ci géej yi ak yi demee noonu, ak li nga xam ne moom mooy immigration clandestine bi. Xëy na am na yoo xam ni ci information bu ñu ko doon jox, xëy na dina gën a démotiver jeunes yi ci ñuy jéem a jël gaal yi ci dem ci dëkk tubaab yi ak yeneen zone yi, jaar ci yoonu suuf yeeg et cetera et cetera, parce que dafa am loolu dafa am ci àdduna bi. Fléau mondial la, bëriwul nag luñ ci wax ci média yi ay débat. Voilà, loolu seetlu naa ko, mais nag mu nekk lu réel, lu existé. Muy lan? Muy trafic organe. Voilà, trafic organe mooy ay nit ñoo xamante ni li ñuy liggéey mooy jël ay doomu aadama, soit ñu opéré leen wala ñu moo xam ñu rey leen wala ñu opéré leen rek. Voilà, moo xam, mais li ci ëpp boo moytul di si def dañuy ñàkk seen bakkan, parce que après duñ bëgg ay nettali. Dañuy jël ay doomu aadama, jël ci ñoom ay organes yoo xam ne dañ koy dindi ci ñoom. Voilà, loolu la ñuy wax trafic organe. Dañuy dindi organes yi ci ñoom. Suñ ko dindee dañ koy jaay ci àdduna bi. Dafa am marché noir la, am marché ci àdduna bi mag boo xam ni ay nit dañuy jënd ay cëru doomu aadama. Cër yooyu nag du nekk comme nit ku dee ñuy jaay tànk ba wala bopp bi, non non, ay cër yu dund ci doomu aadama la. Maanaam yéen ñëpp xam ngeen ni nit du amee cancer ci cancer xol, muy cancer du cœur, li si ëpp ba moytul day ñàkk bakkanam, ak ci yeneen organes yu bari ci biir yaram. Bu si nit amee cancer, toujours dañ koy àppal pour mu dee. Léegi dafa am na ñuy def trafic organe. Organes yooyu dañuy koy jël ci ay nit, sàcc ci ay nit, di ko jaay, ñu koy defal ñeneen ñoo xam ne am nañ xaalis te am ay yenn feebar yi, ñu leen koy jaay, ñu di leen changer seen xol yi, di leen ko defal. Voilà, loolu nag loolu la ñuy wax trafic organe, jël ay organe ci ay doomu aadama dem di ko jaay yeneen doomu aadama pour opérer leen, defal leen ko. Ay trafic ay cœur, ay rein, ay lu nekk lañ koy def. Rein moo ci ëpp nag. Voilà, rein mooy feebaru dialyse bi ngeen di dégg, xam ni mu bëri ci àdduna bi te sonal nit ñi, te presque pour mu wér problème la, ku ko xas am ay appareil ñooy filtrer sa deret et cetera. Rein bi nga xam ne moom mooy cër bi nekk ci doomu aadama, wala appareil wala machine bi nga xam ne moom la yàlla liggéey muy filtrer deret bi, rein boobu day dem ba dootu mën def liggéey boobu. Su ko defee nit ñi, nit ki day obligé di dem di def dialyse. Beneen ñuy jël benn machine, machine bi mooy def liggéey bi rein bi waroon def. Voilà, loolu mooy bu ngeen déggee ñaan nit daa am dialyse, loolu la. Léegi nag rein yooyu nag dafa am ñoo xam ne bu ñu amee feebar yooyu ci àdduna bi di am xaalis, dañuy fay xaalis bu bari ñu dem utal leen ay rein ci ay nit, rein yu baax ñëw defal leen ko. Voilà, léegi nag rein nag dañ koy maye gratuitement ci ay hôpitaux. Sénégal bu yàggul lañ soog sax def loi yooyu fii, nit ki am possibilité su benn mbokkam feebaree, mais Sénégal ni ñu ko tëggee si loi yi autorisé ko pour nga mën ko def, il faut nit ki jege la, nekk ko xam dafa yaa moom benn ngeen, su feebaree ñu nga bëgg ko sauver, mën nga ko may rein. Su dee dafay def dialyse nga bëgg, mën ko may rein, mais ci kaw après ñu xool la gis ni yow ci sa santé mën na supporter loolu, ñu opérer dindi benn rein defal ko benn rein, bu am benn nga am benn, comprendre nga? Voilà, mais ku ko def tamit da ngay continuer di naan ay garab sa dund yëpp, parce que benn rein bi liggéey bi yaram bi soxla dëgg moom du ko àttan, moo tax da ngay soxla yeneen affaire. Voilà, mais autorisé nañ ko fii, mais dañ ko encadré. Voilà, nit ki moo koy bëgg a maye ba pare, il faut mu nekk koo xam daa nekk mbokku malade bi. Léegi nag ñi nga xam dañ koy trafic ci àdduna bi, ñi ngi jëm si immigration clandestine bi de. Voilà, ñi nga xam ñoo ngi koy trafic ci àdduna bi, ñoom dañ koy jël ci ay nit. Léegi nag bu njëkk ba day am ay nit yoo xam dañuy jékki-jékki réer, am ay nit ñoo xam dañuy jékki-jékki kenn disparaître, parce que li ci ëpp buñ jëlee organes yooyu ci benn nit, duñ bëgg nit ki continuer di dund, ñuy xam dañ ko def, wala nit ki ñu sànni ko fenn rek, voilà, ay ñu for ko gis ni kii rey nañ ko, opéré nañ ko, xotti nañ biir ba ko dañ xam am na lu ñu jël ci moom. Ñooñu ñi si ëpp dañuy disparaître la ñuy def, dañuy disparaître. Voilà, yaakaar naa dañuy disparaître moom, ku nekk xam na ne mooy dañuy disparaître, kenn dootu leen teg di bët. Voilà, léegi nag jeunes yi jël fii gaal yi, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Trafic organe dafa am ci àdduna bi. Supposons benn bateau boo xamante ni bateau hôpital la, exemple la, Boo xam ni ñi ko moom, ñoom trafic organe la ñuy liggéey, maanaam ci haute mer la ñuy nekk, ci biir géej sori. Léegi ñoom li ñuy liggéey mooy am nañ seen laboratoire ci biir bateau bi, am nañ ñëpp ci biir bateau bi. Léegi trafic organe la ñuy liggéey. Léegi yaa xayti benn gaal départ Sénégal yëpp, par exemple tey 150 jeunes, dem ba ci biir géej gi mu réer. Léegi-léegi ñu ne gaal gi eggul Espagne parce que bu eggoon dinañ téléphoné. Gaal gi def na un mois kenn gisu leen, kenn déggu leen, kenn si ñoom téléphoné wul ne egg na. Kon ñu jàpp gaal këpp na. Mais gaal googu, beneen bateau bu mag boobu nga xamante ne bateau hôpital wala bateau kii la sax, mun naa ne ko bateau laboratoire la. Su fekkee dafa dajeeg gaal googu, gaal gi defe ne bateau bu leen di dimbali la, ñu jël 150 personnes dugal ci biir bateau ba, tëj leen, di leen opérer kenn par kenn, di sàcc seen rein yi, di leen après bu ñu paree tëmbal ci géej gi. Seen rein yooyu ñu dem jaay ko yeneen dëkk, ñoom ñëpp ñu dee. Lu ñuy jàpp non, ñooñu dañoo gaal ga daa këpp, dañoo dee ci géej gi. Comprendre nga? Kon ngeen bàyyi xel loolu bu baax, jeunes yi nga xamante ne dañuy bëgg dem ci gaal yi, ñu bàyyi xel bu baax. Trafic organe dafa am ci àdduna bi, te ñi koy def dañuy cibler toujours yoon yi nga xam ne immigration clandestine dafay am, parce que ñooñu ñooy gën a neex a sacrifier. Li tax mooy ñooñu koo ci jàpp, comprendre nga, sàcc ay organam yi ngi ci soxla, pare ray ko, suul ko, wala nga sànni ko ci géej gi, wala nga yaa xam noo ko def mu disparaître. Li tax ña ko def duñ gaaw a feeñ mooy nit ko fa mu jugee, li si ëpp da leen a làqatu dem, yëguñu ko. Su leen làqatuwul tamit, fa mu jógee jàpp nañ ni mën naa mu dee ci yoon bi, kon sóoraal nañ mu dee ci yoon bi parce que gaal la jël. Bu dee xam nañ ko fa mu mooy fi mu jógee, maanaam soit yëguñu ko, wala buñ ko yëgee tamit jàpp nañ ni risque jël na risque, kon mu nam du egg fa mu jëm. Xamuñu ni mi ngi ñëw, comprendre nga? Wala bu dee am na ko xam ne mu ngi ñëwit, jàpp na ni mën naa des ci géej gi. Kon waa ji buñ ko karkaralee ci yoon bi ci biir géej gi, benn bato boo xam ne moom day wut tambaamalu ci géej gi, loolu lay liggéey. Léegi su la jàppee yàgg sa gaal, dugal leen ci bato boobu, yéen ñëpp ñu opéré leen, sàcc seen rein yi, sàcc seen kër yi, sànni leen ci géej gi. Ñi nekk fii dañuy jàpp gaal gi eggul, daa këpp. Ñi la doon séntu fee jàpp ni gaal gi egseegul. Bu dee benn benn yi nga xam ne bu ñu ciy dugg dañoo làqatu, kenn yëg ko, moom kenn du xam fu ñu nekk. Ndekete maanaam digg géej gi moom mooy seen ay almer, te seen almer yooyu ñang fa, waane seen rein mi ngi ci yeneen nit continuer di dund, wala seeni kër mi ngi ci yeneen nit continuer di dund quelque part à travers le monde. Seen kër yi wala seen rein yi ñu ngi foofu di dund. Lu tax? Parce que dañoo sàcc seen ay organes, jaay ko yeneen nit, ñu continuer muy dund si ñoom. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te loolu la ñuy wax trafic organe, te dafa exister, lu réel la. Voilà, fépp ci àdduna bi lañ koy def. Loolu nag jar na balaa see kenn di dugg ci gaal nga jàpp ni man kat mën naa dugg gaal, gaal gi mën naa bañ a, mën naa egg Espagne de, mën naa des ci géej gi, mais am na troisième option, mooy mën naa dajeeg ñoo xam ne trafic organe la ñuy def, ñu jàpp ma yóbbu, maanaam rey ma ba pare jël samay organe jaay ko. Voilà, loolu message la buñ bëggoon a bàyyiloo xel tam ñi nga xam ñëpp dañuy ay volontaire lañ wala ay candidat lañ ci immigration clandestine, ñu bàyyi xel ni risques yi dafa bari trop, te risques yi day gën a yokku parce que àdduna bi dafa bëri lu fi am yoo xamante ni léegi la sax doo ci bëgg a wax. Voilà, parce que tellement dafay nuru lu absurde ba doo ci bëgg a wax, te mu nekk ay mbir yoo xam yu existé la. Nit ñi lu nekk la ñuy utee alal. Am na ñoo xam ne ci drogue la ñuy ut alal, am ñoo xam ne ci alcool la ñuy ut alal, am ñoo xam ne ci tabac la ñuy ut alal, am ñoo xam ni maanaam ci trafic organe la ñuy ut alal, te alal ju bari lañ ci am parce que organes yooyu lu cher cher lañ koy jaayee. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy courrier AdSense yi, courrier bi nga xamante ni moo si jiitu moom mooy El Hadj Mouhamadou Mansour Niane. El Hadj Mouhamadou Mansour Niane, sa courrier AdSense ñëw na. Abdoulaye Dembélé, Abdoulaye Dembélé, sa courrier AdSense ñëw na, dafa répété sa deux fois. Maguette Diagne, Maguette Diagne, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Laxaan Ndiaye, Laxaan Ndiaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Bamba Faye, Mouhamadou Bamba Faye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Elisabeth Marie Gueye, Elisabeth Marie Gueye ñëwoon na fi. Voilà, Moustapha Ñing, Moustapha Ñing, sa courrier AdSense ñëw na. Seydou Diallo, Seydou Diallo, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Mamadou Mbeng Fall, Mamadou Mbeng Fall mooy courrier bi si mujj, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi tey. Ñu leen di jox rendez-vous. Xam naa bala ñu jox rendez-vous nag, am na loo xam ne loolu sax xëy na ma koy defal vidéo boppam. Waaw, parce que benn formation bu ñu bëgg danaa ko wax ci benn vidéo bu yàggul, mais ñu ngi ci nag incha Allah, parce que formation boobu.
Formation lay nekk boo xam ni su fekkee dañ koo jaayee valeur am dëggantaan, kenn ku si nekk pour nga dugg ci suivre ko di nga joxe 500 000 francs. Voilà, parce que dañuy cumuler ci formation loo xamante ni valeur 500 000 francs la ci formation. Lu tax ma ne 500 000 francs mooy 500 000 francs lañ génnee pour jàng loolu. Moo tax ma ne valeur bu ñu ko defee rek, ku nekk boo ci dugg da ngay joxe valeur formation bi, di nga joxe 500 000 francs, parce que 500 000 francs mooy valeur formation bi. Voilà, mais dinañ fexe ba def ko loo xamante ni du egg 500 000 pour maximum de personnes mën ci profiter. Parce que incha allahu rabbi li ñu programmé mooy 2024 bi bu jeexee ci jàmm, bàyyi ñu fi ci jàmm, ñu dugg ci 2025, Galsen Tube ak communauté Galsen Tube dafay dugg ci beneen niveau, dafay dem ci beneen niveau. Voilà, niveau bi ñu nekkoon 2019 ba 31 décembre 2024, waaw, loolu day changé. Voilà, day changé boobu nag dina changé lu bëree bëree bëri. Dina changé si ni ñuy doon doxalee ci groupe WhatsApp yi, dina changé ci ni ñu ni ñuy du ma sax ni ñu doon doxalee, dina changé ci ni ñuy doxalee ci groupe WhatsApp yi, dina changé ci ni ñuy doxalee ci message WhatsApp yi nga xam dañ may envoyé may tontu. Dana am changement. Dana am changement ci formation yi nga xam ne jot nañ koo def, maanaam dana am changement ci radical ci ni ñuy liggéeyee, parce que depuis 2019 ba 2024, kon mun nañ ni dina dem ba 31 décembre 2024, liñ doon liggéey yëpp li ci gën a bëri gën a bëri gën a bëri, maanaam côté social la gën a jëm, muy côté aide ak social la gën a jëm. Léegi nag egg na foo xamante ne nag léegi mbir mi ñi nga xamante ni maanaam ay dañoo bëgg a nekk ay professionnel ci YouTube, léegi nag ñooñu la ñuy décider waxal. Voilà, képp koo xam ne amateur nga, bu ñu nee à partir 31 décembre 2024, maanaam di nga génn ci suñu programme. Képp koo xamante ni maanaam da ngaa bëgg lu yomb, à partir 31 décembre 2024 da nga génn ci suñu programme. Ku bëgg lu yomb da nga génn suñu programme. Maanaam koo xam ne amateur nga, da nga génn suñu programme. Koo xamante ni maanaam lépp ci sa àdduna da nga ko bëgg am gratuitement, di nga génn suñu programme. Parce que à partir 31 décembre 2024, maanaam Galsen Tube bi dana am ay changement yu ama ama am solo yu ñu ci def, parce que dañoo fas yéene dem ci beneen niveau bi nga xamante ni mooy professionnaliser YouTube. Comprendre nga? Boobu ba léegi ñu ngi koy wax nag, yàgg naa ko wax ci ay vidéo, mais détaillé wu ma woon, dama doon jund rek di wax nii. Moo tax am na ñoo xam ne bëri am na ñu comprendre, mais am na ñu comprendre. Maanaam li ma bëgg a tënk mooy YouTube bi day nekk loo xamante ni dootul nekk yëfu como, dootul nekkati fo, dootul nekkati passe-temps, dootul nekkati di tontu nit ñi gratuitement ci WhatsApp bi, dootul nekk maanaam di jël temps bu bëree bëree bëri di ko def ci groupe WhatsApp yi. Déedéet, day nekk lu professionnel. Bu ko defee professionnel yi kese la ñuy àndal continuer. Waaw, loolu à partir de 31 décembre 2024 la. Ba pare tamit waa YouTube solution kese xëy na fa laa koy wax, mais du ma ko waxaat ci groupe WhatsApp bi, du ma ko wax ci li nga xam ne mooy beneen vidéo. Golden Tube bi préparé leen ko 2025, Galsen Tube beneen niveau lay dem. Amatul loo soxla ma di ma envoyé 1000 francs pour ma lay tontu ay questions, parce que dootuñu am temps pour di tontu ay questions, parce que dafa war a am ay chaînes yoo xam ni man sama boppam maa ko war a defar pour mën ci guider waa formation bi. Te chaînes yooyu dina war a mat minimum ay ñett wala ñeent ba juróomi chaîne, te chaînes yooyu dafa war di am ay contenu chaque jour. Loolu du mën a ànd ak di répondre nit ñi ci ay groupe WhatsApp tout le temps, nit ñi di la envoyé message ngay répondre. Moo tax lépp lu jëm ci social, ci nag dimbali nit ñi ci réponse yeeg yooyu, ak lépp lu jëm ci rek ci gratuit, à partir 31 décembre 2024 maanaam gas nañ ko suul ko. Léegi pro yi rek la ñuy waxal, ku nekkul pro ah nga dem topp diggante 2019 ba 2024, mais à partir 2024 jëm kaw, muy 2025 jëm kaw, professionnel yi kese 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 laay amal affaire, parce que dañuy dem beneen niveau de formation incha allah rabbi. Voilà, ci loolu lépp dañ ko changé, dañ changé décor studio bi, dañ changé ordinateur yi, dinañ changé méthode yi ñuy jàngalee, def benn formation unique boo xamante ni moom mooy nekk cap bi. Voilà, incha allah. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko wax ci fin vidéo bi. Yéen ñi nga xam ne seetaan ko vidéo yi ngeen vidéo bu ma dugal ngeen seetaan ko, waaw, ma may leen loolu comme bonus. Jërëjëf.